Xam ko ak Modou Lo ci làmb. Waaye léegi nag olof ne na ah njàng-njàngaan soo mokkalee ber sa daara. Seen xaritoo ci làmb wala seen xaritoo ci dund leneen la. Waaye moom nag dem na ba tey mu créé benn structure bu nga xam ne nii daa commencé nag di tëgg làmb. Bërki dem ku ne gis na Youssou Ndour ak Mor Kankang, muy combat boo xam ne defe naa ñi ko bëggoon bëri na, mais Yàlla dogal ko ci loxoom. Tey mu indiwaat combat boo xam ne tamit defe naa ñëpp a ngi ko doon coow. Bi ki nga xam ne moom moo di Zarko daane Ada Fass te ne tëne tic ne du génn Ndakaaru, ñu ne Ndakaaru kon ku fa des, ñu ne ko mu ne Gris Bordeaux, ñu ne ko Gris daane ci contrat. Gars yi ne kon am na keneen ku nekk Ndakaaru, Lac Rose am na contrat. Yaa ngi dégg? Kon ku fa nekk, Diène Kaïré amagul contrat. Ñu ne kon nañu jëli Diène. Diène Kaïré bu Soumbédioune, Diène Kaïré doomu suñu papa Boy Kaïré, ñu koy nuyu. Mais di nuyu tamit le promoteur, le grand promoteur Baba Diaw Thiam Production, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Defe naa tey Ibou Laye loolu la indi tey tegal ñu ko. Diène a ngi nii à droite, borom doo xool a ngi nii à gauche, ah borom bassin bi noonu laa koy wooyee. Mais balaa may sori naa bàyyi Ibou Laye mu nuyoo. Ibou Laye, maa ngi lay nuyu di ziar, mais balaa nga nuyu ma nuyu presse bi tamit, presse en ligne bi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, presse en ligne bi, parce que fu mu mettee rek yéen ay teew. Waaw, gaal ya, géej ga, mu ndox maag ngelaw la, sedd ba lépp yéen la. Car rapide ya, njaga jaay ya, presse en ligne bi la. Lu ñu bëgg mu siiw rek yéen la. Kon jaaraama Pël, Fatma, Modou Anta, Thier, bu ma limee dinaa juum. Na kële nu mu tuddati, Ami Collé, ñoo bokkoon gaal ga. Matu, yéen tout le monde, soxna Ndey Mbacke, Ibou Laye nuyoo.
Asalaamaaleykum sëñ Babacar, maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Vraiment di am kontaan bu baax seen teewaay fii si bis bi ñu bëgg def fii. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di gërëm sama yaay, di sant sama yaay. Maa ngi ñaanal sama papa fi mu tëdd. Maa ngi ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gën a fi mu jógee, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Maa ngi nuyu Parcelles 1 ba 26, di nuyu Sénégal gépp. Maa ngi nuyu waa Tivaouane, di nuyu sama sëriñ sëñ Mbaye Sy Abdou ak njabootam gépp, teg ko ci loxo Moustapha Sy. Di nuyu Sénégal yëpp, di bëggee ñëpp, di leen wax ci daal asalaamaaleykum. Dugg si naa si làmb, di ñaan Sénégal yëpp ñu jàppale ma, ñaanal ma am si réussite totale.
Na ko Yàlla def.
Parce que ku gis li ma tàmbalee nii xam ni am naa courage bi te bëgg naa li may def te ragaluma fi ma jëm. Donc bàyyi naa ko si loxo Sénégalais yëpp, loxo ak lu làmb yëpp, sama ñoom papa Bécaye Mbaye, ñoom Malick Thiandoum, Lamine Samba, yéen presse bi yëpp maa ngi leen ñaan. Xamante nañ. Xamante nañ bu yàgg. Donc dama nekk ci biir rek duggaat ci biir. Du ma ci gan. Kon maa ngi sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax incha allah. Di nuyu sama ñaari champion yi, di nuyu Diène, di nuyu Zarko, di leen gërëm tamit, di leen sant. Parce que tey moo na métti sama côté, mais comme li ma wax rek, dañoo xam ne maa ngi ci biir, ñu yombalal ma lépp. Zarko bi ma ko woowee, wax dëgg Yàlla gërëm naa ko, sant naa ko.
Zarko.
Waaw, yombalal na ma ko parce que nee na ma saay, mu ne ah, mu ne ma ndegam yaa ko bëgg, mu ne ah, mu ne ma du metti. Te ni ma waxee du metti tamit noonu la ko defee, metti. Diène mii bi ma ko woowee, Diène depuis muy nekk xale, mu ne moom bokkoon na fi salle olympique ak Zarko mii. Du dëgg, boobu xale bu ndaw la. Waaw kay.
Waaw kay, tey sax.
Comprendre
Ñàkk.
Donc moom mii tamit bi ma ko woowee, mu ne ma ah Ibou Laye de combat bi de ndegam yaa ko bëgg, mu ne ko ah, mu ne ma du metti de. Incha allah boo déggoo paa bi maa ngi koy woo léegi, bu dee yaa ko bëgg moom te pare, wax dëgg Yàlla du metti ci man. Te bi ma woowee paa bi tamit, man ci ma woo paa bi, noonu la ko paa bi yombalee. Kon gërëm naa leen, sant naa leen, ndax boo naa fi nekk di ko lijjanti de midi à 14 heures. Mais Yàlla yombal na lépp. Waaw kay baax ko ñu xuus ba si kanam.
Am na solo, mais Ibou, bala combat tamit da nga ko doon dox bu da nga ko bëggoon ba soriwoon nga ci. Loo ci mën a leer Sénégal?
Babacar, xel day fat sax, mais balaa may tàmbali dara tamit waroon naa nuyu sama champion boobu di Modou Lo, di nuyu mbëru Parcelles yëpp. Ñoom tamit mention spéciale, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax ba li ma nekk nii tamit dañ ma si dooleel bu baax a baax a baax. Muy Modou Lo, muy Papa Sow. Papa Sow barke billaahi démb ba 3 heures du matin ñu ngi wax ci combat bi.
C'est ça.
Combat bi taxaw na bu yàgg, mais mu may conseil, boo demee nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay comprendre nga. Moo tamit boobu léegi lekkul, naanul, nalawul, boole ko ci li mu nekk, ndax xool fi ma jëm, comprendre nga, di ma suivre.
Ñoom ñëpp yéene ma, ñi yéene ma daal ma am si réussite. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp, di nuyu suñu maam Père Ba, di nuyu Mansour Ba moom ci mention spéciale, bépp jàppale buy jàppale rek moo koy jàppale, waaw.
Combat Modou Boy Niang da nga ko bëggoon.
Solo woon naa si trop nag, solo woon naa si trop, parce que su ma taxawalee Mor Kankang, Youssou Ndour, te Yàlla dogal ma ñëw ci Zarko, Diène Kaïré, kon ku ñu ni yaa ngi doon dox Modou Lo war nga ko mën a weddi. Waaw, solo woon naa si trop. Bon, te ba léegi bàyyiwuma tamit. Waaw, parce que gis naa ne affaire bi xaw na, man ba léegi dégguma benn déclaration quoi.
Pour yow amagul loo.
En tout cas maa ngi daal pour lamb.
Loolu est-ce que
Muy Modou Lo, muy keneen ak keneen, Modou Lo, Tapha Tine, dafa naan. Tapha Tine ak Bombardier.
Fa am ku daal.
Léegi ñu bëri le 12.
Waaw.
En tout cas bu combat bi yéexee ba combat boobu pare, man dama ciy duggaat incha Allah.
Loolu leer na, kon loolu leer na. Léegi joxal, xaar ma jox Zar mu nuyoo. Zar, ñu ngi lay bëgg.
Nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di leen wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñëpp làqu nañu, surtout suñu papa, suñu maam muy Serigne Modou nga xamante ni dafa bokk ci ñun, ak suñu imam bi nga xamante ni gaañu na fan yi fii ci Grand Yoff zone 7B. Ñu ngi koy masawu, di ko masawu képp kuy doomam, di leen ñaanal aussi ñu yóbbu seen waajur ci jàmm, denc ko ci jàmm. Di wax ni maa ngi nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di leen xamal ni, di leen yëgal ni doomu Grand Yoff, doomu zone 7B, doomu Xaar Yàlla, doomu Médina, Fass, Gueule Tapée, fukki penc yeeg ñaar yi, seen doom, seen rakk, seen xarit, ah borom doo xool comme ni ko sa waay di waxee. Amaat nañu bés ñu nag Diène Kaïré, di sàkku ñaan ci ñëpp, ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy comme niñ ko defee woon suñu làmb yee passé. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi écrit Grand Yoff mbooloo, di leen wax ni am nañ combat ak Diène Kaïré taxaw na, te dañuy def la ñu defoon rek. Di nuyu képp koo xamante ni si staff bi nga bokk, di ko wax ñëpp, bàyyiwuñu kenn, comme ni message bi jàllee ci WhatsApp yeeg lépp, comprendre nga, ñu ngi leen koy yéegalaat, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni dirigeant nga nekk écrit Grand Yoff mbooloo, ni bu ñu limee dañuy juum, Djiby Samb, Dia, Omar Ndiaye, Issa Dieng, ñoom Ins, di leen wax yéen ñëpp am nañ làmb, ngeen ñëw jàpp ci bu baax a baax comme ni ñu doon def, ñu demaat, Yàlla mayaat ñu ndam, ñu ñibbisi. Di ko yëgal aussi tamit képp kuy doomu Grand Yoff rek, képp kuy bëggee Zarko, koo xamante ni xam nga nattu dafa dal sa ginnaaw nga nekk ci biir, mooy ñi nekk ci biir yëpp, waa jeel bi ñëpp, ñu ngi leen di yëgal suñu combat taxaw na ak Diène Kaïré, ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu aussi particulièrement sama famille, di nuyu sama maam, di nuyu sama yaay, di ñaanal sama papa fee mu tëdd ci àlaaxira, Yàlla na suuf sedd ci kawam ba mu xippee àjjana ak bépp baay bu mu fa fekk. Di wax ni zone 7B dañ leen waajalaat. Ibulaay nag moo woote, te Ibulaay c'est quelqu'un de spécial ci man. Man mënuma wax sax ci moom, du ma ko sax jéem, parce que man ak moom ak Diène Kaïré sax laay wax, li ñu tudd xam nañu. Donc am na loo xamante ni nag du waxu mbedd, du wax boo xamante ni dañ koy teg ci mbedd bi. Di nga wax ni kontaan nañu ci bëreel la Ibulaay. Man Zarko, lii yàgg naa la ko wax, boo xoolee yàgg nañ ci waxtaan man ak yow, ma naan la pourquoi pas, war na mën a nekk, parce que ñi fi nekk ñëpp xam nga dàquñu la ko, te yow yaa gën a yéene nit ñi. Di la ñaanal li nga sumb nii, Yàlla na la ko suñu borom bàyyi nga àggaleeg sa sago ba li nga ci bëgg Yàlla defal la ko, yow ak sa njaboot ak ñëpp, ak képp koo xamante ni bëgg na la jàppale ak képp ku topp sa ginnaaw. Di wax ni aussi di nuyu suma adversaire Diène Kaïré, di nuyu ñëpp ñi fi nekk, di nuyu presse bi, di nuyu borom kër gi aussi, borom kër gi ñu ubbil buntam ba waa làmb mën fee ñëw tey. Di leen xamal ni lii mooy làmb. Làmb affaire noble la, làmb affaire gentleman la, làmb du xuloo, du werante, du xasante. Làmb nekkul loo xamante ni day yàq jeunesse, làmb nekkul loo xamante ni day delloo dëkk ginnaaw, parce que suñu sport la, sport national la. Dëkk boo dem am na sport am, ñu ngi ciy yëngu, jeunes yi ñu ngi ciy développé wu, ku ci nekk li nga ci bëgg def yaa ngi koy def. Kon pourquoi pas ñun waa ñun sénégalais ñu bëgg rey làmb? Imaginer boo reyee làmb Sénégal, ñaata jeunes ñoo fi nekk nga war a galère? Ah kon donc li laa war a suuli, dañuy wax population sénégalaise bi nañu ubbi seen xel te xam ne làmb nekkul lu yàq jeune. Ni mbër mënee am, noonu la footballeur mënee am, noonu la basketteur mënee am, noonu la fecckat mënee am, noonu la leneen leneen mënee am.
Kon li laa war a sóoli, làmb ji moo fi nekk loo xamante ni mooy fay, moo tax doom di yóbbu yaayam màkk, moo tax doom di tabaxal papam kër. Donc nañ fi bàyyi làmb ji mu dem ba ci kanam a kanam. Foofu laa yemagum en attendant. Di nuyu nag sama gars yi ma àndala, Aada Baaxum, Vieux Ngolo ak Gandigal, di leen nuyu bu baax a baax. Ibulaay, lenn laa lay ñaan nag, xaw ma dina mën a nekk, xaw ma du mën a nekk. Combat balaa mu doon gën a neex tey, man nga boole rakku Diène Kairé bi ak sama rakk bi, ñu bokk même journée.
Man am naa 10 combats.
Wuyu ma, làmb rax, làmb nekkatul combat de. Làmb léegi maani la.
Xaaral ma pare ci moom nga jël ko.
Làmb léegi maani la, làmb léegi xaalis la. Làmb xaalis la, dañ ñëw pour liggéey. Yow boo jëlee avance, kii jël avance, kër ga day gën a neex rek. Kër ga day gën a wàcc. Waaw. Xam nañ lu tax ñuy daw sama lii de. Ibulaay, sama doom ji bii kaay. Ki mooy buuru kaaf. Buuru kaaf ngi nii. Taxawal fii ñu gis la. Kii moo tëj waa kaso bi ñëpp, moo leen tëj. Kii làmb bu ñu teg kaso bi moo ko jël. Mu ngi soog a génn. Xam nañ lu tax ñu koy moytu, du baaxul ci ñoom. Làmb ju ñu teg ci kaso bi moo ko jël. Kii mi ngi soog a génn. Mi ngi soog a génn, même pas un mois. Làmb yi ñu teg ci kaso bi moo ko jël, kii jëmm ji. Kii mooy buuru
Kii làmb yi ci biti lay jël moom.
Buuru kaaf ngi nii, kuy jël ci biir doo bàyyi ci biti.
Ah.
Am na solo ci Zarko ki bagage doy na waar. Yéen ñu lay nuyu, bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
Maa ngi lay fay Babacar, di la ziar, di nuyu ñëpp ñi fi teew, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu waa place bi ñu nekk nii. Vraiment waaw, waa Ravin, di leen sant ak xam nga niñ nangoo tijjilee seen buntu làmb. Vraiment ñu leen di ñaan Yàlla place bi dem dem ba romb seen jotu daal. Di nuyu ñu ma àndal, ku ci mel ñoom xaaf El Hadj, sama papa yëpp, di nuyu sama père ñoom Baba, ñoom ñëpp, di nuyu sama ñoom copain Prince, di nuyu Mbagnick. Mbagnick, yow da nga am combat, concentré wul rek. Yi dawul suñu yaram. Wala boo mooy moo waaye yow. Di nuyu sama adversaire bu baax a baax, di nuyu sa rakk bi. Waaw, champion bi Bourou Gaaw. Waaw, Vieux Ngolo, maa lay bëgg bu baax. Di nuyu ñi nga àndal ñëpp. Waaw, mooy di leen nuyu Ibou Laye. Waaw, yow ñu nag yow ni ko Zar waxee rek yàgg na. Waaw, depuis salle boobu bëreeguñ sax, nekk ay tout tànk. Waaw, xam nga ngay ñafe di ñafe, kon boo ñëwee ba yegg si fii, kon ba nga ma woowee rek dafa am lu ma yëg, Yàlla xam na ko. Moo tax ma leen wol paa bi rek ngeen ko wax noonu sikkim laa. Babacar, di la nuyu. Di nuyu presse en ligne bi yëpp. Di rafetlu seen liggéey si làmb tamit. Di nuyu monde làmb, di nuyu Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane. Xam nga Grand Yoff, xaar Yàlla. Waaw, di leen bëgg bu baax, di profité di jaale waale imam bi. Vraiment affaire boobu, waaw, xam nga métti na ñëpp. Yàlla wax Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Waaw, Derklé, Cité Marine, Castor, Sénégal yëpp daal, di jaale sëñ Modou Niang aussi. Waaw, Modou Lamb, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Xam nga waaw, suuf oyof si kawam ak mboolem mbindeef. Di nuyu ñi ci biir tamit, comme ni mu ko waxee rek, di caabi féete ginnaaw. Yàlla génnee leen bañ teguwaat ci code. Ndax nit ku xam nga nit ku dul juum amul. Waaw, di bëggee ñëpp daal. Waaw, di nuyu sama adversaire nag. Di kontaan ci bëre ak yow. Waaw, Yàlla xam na ko.
Loolu ci kontaan Lu tax?
sama xol dafa sedd. Waaw, parce que adversaire la boo xam ne tey day dëggal boppam ci làmb.
Moom sax.
Waaw, te man loolu dama koy rêvé ci mbër. Mbër boo xam ne du taxaw fee naan non yaay xale yaa war a ñëw. Moom xam naa ne su ma yéexee tuuti mu ñëw. Te xam naa ne dañuy daje man ak moom. Incha Allah.
Mais man li ma lay jëkk a laaj mooy ni mu duggee Ndakaaru. Parce que Ndakaaru boo dugg mbay guy gi doonte bool bool la, mais baasam ku ne xam ne ne Medina la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Waaw, dëgg la, mbay guy gi ñoo dëkk.
Voilà, yéen a dëkk, kon leer na. Mu daan mbay guy gi, jël Baye Mandione daan ko.
Dëgg la.
Lépp ci région de Dakar la rek, mais biir Ndakaaru, xolu Dakar.
Jël jéem te dama koy daan.
Waaw. Nga jël Ada Fass, mu jël Ada Fass.
Ada, déglu ma, dina dugg.
Dama koy daan.
Dina dugg.
Teg si jéem dama koy daan. Non, damay eggali sa lim bi rek, xam naa ne ñeme woo ko wax. Teg si jéem dama koy daan.
Babacar. Dina dugg Ndakaaru de, mais bu duggee xam fu mu jëm. Gaal gaa ngi suba jëm di xaar.
Déet waay.
Ba place ma nga fa di ko xaar.
Jëlal micro bi.
Man damay joo sama gaal.
Jëlal micro bi.
Lu leer laa la wax, gaal gaa ngi suba jëm des dina ci yéeg.
Jëlal micro bi.
Micro bi nga wax.
Voilà.
Xale bi nee na da lay joowal
Yow man li ngay lim noonu laa lay eggalil. Eggali ca lim ba pare, lim day mat. Ah, da nga koy eggali.
Non, loolu ñëwagul Fall.
Mais dina ñëw bu
Loolu ñëwagul gaynde. Gaal gaa ngi lay xaar.
Day ñëw de.
Gaal gaa ngi lay xaar.
Déggoo ma de.
Yàlla xam na ne gaal gaa ngi lay xaar. Dinañ ci yéeg.
Bu taxawoon nii.
Gaal gaa ngi suba jun. Ngir moo gaal gaa ngi suba jun toog.
Yow maa ngi soog a bëri man làmb ñu ma neex. Man.
Billaay maa la gën a kontaan. Soo ba léegi sama xol dafa sedd, moo tax ma ñaanal la. Yow jàmm rek nga am ba suba.
Non, lii bëre la de.
Babacar.
Doo ñëw taxaw fi, amateur yi natt leen.
Bëri kan?
Acca, waaw.
Waaw, man damay ko ñuy natt. Man ab lébu la ma, kenn du ma natt.
Baaba, toogal.
Kaay toog, kaay toog benn la neexal.
Man maay jóg bu ma ko sentiree.
Waaw, dëgg la.
Bu ma ko sentiree may jóg. Yow xanaa déggoo li ma la wax, kii maa ko teetee, maa ko dalal baa sama loxo la jaar.
Moo tax ma ne ko xale bi dafa màgg.
Déggoo ma de.
Déggoo ma de.
Xale.
Ku yer sa kuy ba mu màgg, yow lay njëkk a mbëgg.
Idée olympique pour mu entraîner. Maa ko doon jàngal, di ko jàngal bëre.
Bilaay dëgg la.
Ah, mag nag lu mu la jàngal jàngal, denc loo xamante ni bu ëllëgee.
Babacar, xool, man ak moom mos nañ jaxasoo saal, xaw ma fàtte na ko, xaw ma fàtte ko.
Ah ko booy. Barki Serigne Saliou, ma ne ko booy, boo ko gëmee continuer ko da ngay fayeeku.
Bilaay dëgg la. Wóor na Yàlla, dëgg la. Moo tax ma ne combat bi
Léegi mu dem ba dab la nii nag.
Non, dafa ma neex, lamb ju ma neex la. Parce que nga defar set, nga defar nit, benn xale, di ko conseiller, di ko yedd, mu lay suivre, nga koy woo entraînement chaque jour muy ñëw. Mu dem ba bëreeg yow. Loolu moo lay wan ni Zarko ñëwul Sénégal pour xaar kenn.
Dëgg la.
Man dama ñëw pour liggéey, moom day liggéey. Dafa jot pour ñun ñu fayeeku, suñu jeunesse, suñu génération ñu fayeeku. Parce que ñoom Balla, ñoom Modou, ñoom Eumeu Sène fayeeku ne li ñuy fayeeku ba dem toog. Dafa jot nag ñun, ah, ñu yéenante jàmm, ku ci nekk yéene sa morom ñu fayeeku. Donte dañuy bëri benn jour, après bu jeexee jeex na, ñu nekkaat ay guerre mu jeex. Mais làmb ji làmb la.
Làmb la.
Làmb la. Ah, di nga gis bëre bu xam nga bëre boo xam day am ay étincelle. Waxuma la xeex bu am étincelle de. Bëre bu am ay étincelle.
Bilaay dëgg la.
Di nga ko gis.
Lu leer la la wax, Babacar.
Haala moƴƴaani. Mbiimaami haala moƴƴaani, wax baaxul. Yaram bii dafa màndi bëre, man dama xam loolu. Waaw. Xeexuma de, bu la xeex damay xeex dañ lay nax de. Damay bëri si. Bul sax dem di jàng xeex, jàngal bëri rek. Voilà, dama lay wax de.
Wóor na Yàlla, ñaxam déggoo dañoo jaxasoo woon man ak moom.
Ba ngeen jaxasoo, waaw.
Bëre bi yeggul de saal.
Bëre bi yeggul.
Waaw, boobu nag xam nga moom ëpp doole rek di ko toj. Comprendre nga?
Boobu da doon
Mu xool mu daw jël ma. Ma am lu ñu xaw a bëre foofu. Te loolu Yàlla xam ne musul deñ sama xel.
Xam naa loolu.
Waaw, musul deñ te loolu noonu bokk na fi may jaaree jour ba joomal ko moom.
Non, mooy yow loolu lijjanti nañ caabi.
Mais yow fàtte nga loolu.
Caabi boobu
yow loolu fàtte nga ko. Loolu génn na sa xel. Fàtte nga loolu.
Caabi boobu lijjanti nañ ko de.
Yow fàtte nga loolu bu yàgg, génn na sa xel.
Booy bi topp na la de.
Non,
topp ma kii ñoo doon topp ma, ñoo doon entraîné chaque jour ko jëfee.
loolu dafa
Mu ñëw naan Zar lan laay def, lan laay def ak lan. Mu naan ko defal lii, defal lii, defal lii. Wallaay azim, tey ma ñëw bëre ak moom, man ñëw ma dellu si, jóge ma Europe ñëw fii def Europe 5 ans, téye Europe nii, xam lépp Europe, xam fa lu baax, xam fa lu bon, bàyyi fa lépp ñëwaat di jaayante sama bopp ci làmb ji. Non, ruube lépp te ñëw ma sax pour ay seconde. Kii dafa bokk ci yoon bi rek, coow di jëm. Non, yàgg na.
Babacar, dégg nga Babacar, Babacar, xam nga li ci neex bële du am, waaw, dañuy teg man ak Zarko, gars yi dinañ gis luñ musul gis. Billaahi wallaahi.
Mais Diène, boo xoolee fi mu jaar ak Mbaye Gouy Gui, jaar fa ak Ada Fass, te ñooñu ñëpp di say dëkkandoo.
Kii li ma xamee moom xamee kii xamuma sax.
Billaay wallaay maa la gën a xam.
Billaay sax xamoo ma. Waaye xamoo ma waaye. Yow fàtte nga ma. Xamoo nga bopp waaye yow gaynde.
Da nga koo xam ni.
Waaw, Lii gën a neex nag wax na ko, Diène pare nga, Zarko pare nga.
mun naa la wax. Li Mun naa la wax sa combat yëpp ku ci nekk noo ko daanee.
Loolooy làmb ji man. Billaay wallaay. Yow yaa Pape Mor Lo, yaa ngi koy fàttali. Yaa ngi fàttaliku yow Pape Mor Lo.
Nu mu daan mu daan.
Ma fàttali ko lu mu fàtte. Yow Pape Mor Lo yaa ngi koy fàttaliku. Terrain gaal gi. Waaw, yow ma fii nag tamit.
Maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, yaa ngi koy fàttaliku.
Fàtte.
Dañ bëri ñoom ñaar ma pat.
Waaw.
Moom moo daw jël sa waay, xam nga sa waay xaw ko prise. Combat bi am coow. Li stop sax Yow Pape Mor Lo gaal gi.
Man ak Pape Mor Lo. Terrain gaal gi, non, boobu eggul.
Waaw, boobu egg moom laay nettali.
Non, mais boobu eggul.
Boobu maa nga fa woon taxaw di la xool.
Waaw.
Coow moo ko yàq.
Si coow moo ko Parce que Pape Mor Lo dafa ñëw ci promoteur bi ne ko sama xaalis su matul du ma bëree.
Waaw, laa ko ji tas.
Ma dugg sama gars yi dajale xaalis ñëw ne ko am. Waaw, ne ko kaa ñu bëree. Mu ne nag Zarko maa bañ réew mi génn daw. Ñu tëggaat làmb ji parcelle. Benn promoteur bu dëkk parcelle moo ko bëree, moo ko tëgg. Xam nga lu ma bëree Pape Mor Lo, épaule bu damm. Wulaay bii su ma du ma bàyyi ma fenn. Moom bu dee suivre na ma kon du ma bàyyi ma fenn. Pape Mor Lo benn loxo laa bëree moom. Sama épaule bu muy damm, musuma ko wax si àddina, Modou Lo moo ko def. Kii xam na li may wax. Boobu mi ngi bëree, mi ngi préparé combat mag Issa Pouye, je pense.
Mais ba léegi nice rek.
Ma daan ko parcelle jël bu yéeme.
Mu ngi baax Waaw.
Non, yàgg na. Saa yow.
Yàlla xam na ne bëre yow dafa maa neex.
Épaule bi.
Gaynde, bëre kii dafa maa neex de.
Épaule bii nii moo daan mbay, moo daan mbay.
Man dama ko xam
moo daan Baye Mandione, moo daan ñëpp. Te bu neexee Yàlla moo lay daan.
Baax na.
Incha Allah.
Bés ba ñëwagul.
Daan kii.
Billaay walaay ñëwagul.
Kii jafewul.
Yéen mi.
Saraxam jafewul.
Déet waay.
Sarax bi lan la?
Mbuusu meew la rek ak sondel. Jafewul.
Ah.
Jafewul.
Mbuusu meew.
Mbuusu meew ak sondel juróom rek ak ñaari guro yu weex. Billaay.
Moom làmboon na ba.
Non, yàgg na.
Babacar.
Ñëw.
Bu arbitre bi sifflé sama diggante ak Zarko.
Waaw.
Képp kuy amateur làmb sa xol dina sedd. Yàlla xam na ko.
Mais jën yow ñeme nga kii de.
Ah, yow tamit kii dama ko xam, kii waaye déggoo ma tamit wala kii dama ko xam. Kii dama ko xam bu baax a baax a baax. Xam ñeneen.
Jën yow saaru meex sedd rek yooyu nga xaw a Yow meex sedd yow da nga ne cell rek waaye.
Ah. Moo ñu gënal. Yàlla xam na ko.
Waaw, des fois nag da ngay tàng ci géew de.
Ah, xam na, c'est normal, lamb boo tàngul gars yi dox sa kaw.
Ah.
Yaa ma gën a xam.
Kii ba Dégg ko ne du géew bu.
Billaay wallaay. Bii mooy gën, bii mooy gën a, bii laay gën a yëngu.
Bii du tàng de.
Billaay wallaay.
Du tàng de.
Te xam nga lii neex Babacar.
Dañuy wax rek.
Du doon ay si avant lamb bi de.
Waaw.
Avant lamb bi may naa ko, mais bu arbitre sifflé maay diriger kii.
Jëloo yooyu yëpp.
Kii maa ngay diriger.
Non, yow yooyu yëpp jëloo ko, man ki may diriger juddoogul ci làmb.
Yàlla xam na ne maa lay diriger. Bu arbitre sifflé maa ngi sa kaw.
Xam nga man lan mooy sama problème. Man Munuma ay ma fecc moom.
Déedéet. Waaw. Ah, man damaa mën fecc.
Munuma ay.
Laa mu bëre la bëre.
Xeex moom mën naa.
Laa mu bëre la, arbitre sifflé man ak yow.
Man moom xeex laa mën, man munuma leneen. Xam nga man damaa rax njaago. Ci xeexu njaago du jeex.
Bu jour ba xaw ma ban jour lay doon de.
Ci àddina. Mbindeef du ñu tëj géew nga may diriger man.
Billaahi wallaahi taala dama lay diriger yow.
Bul waat, bul waat, bul waat, loolu du am.
Billaahi dama lay diriger.
Bul waat.
Foo taxaw dama la fay fekk. Nga ñëw ñu daje, loolu mën na nekk.
Doo yow doo ma fa fekk.
Xale bi kanam ngaa di tàkkale.
Te la xool ko yow doo ma fa fekk. Non mais yow.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ba jour ba.
Yii mis naa yi.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Sarax yi mis naa ko. Jaaxal ma, dawul sama yaram.
Babacar.
Dawul sama yaram.
Micro bi na jóg Babacar.
Li muy wax dëgg la de, mën na nekk. Yii mën na daw bare daw yaramam.
Yow tamit yow.
Mais Zarko ak ko Sénégal teg ak ñi ko li muy yéeme yéemelu di yéem gars yi.
waxuma ay dëgg la
Waaw.
Bu dawee sama yaram lu toll nii yàlla na ma daan.
Kon de dinaa la.
Yàlla na ma yenn ba taxaw dox ak man ba fu ko neex doo ko bu dawee sama yaram lu toll nii.
Kon de Kon de dinaa la daan bàyyi.
Zar billaay wallaay taalaay.
Dam lay daan de. Dam lay daan.
Boo dawee sama yaram yàlla nga ma daan.
Billaay walaay dam lay daan.
Ah, man dara fokkul samay bët.
Dama la dam lay daan.
Billaay wallaay taalaay.
Mënoo si dara.
Yow dinañ wure man ak yow.
Non, du bokk, niveau bi du benn quoi.
Ah léegi ah.
Non.
Yow loolu nga gis yow.
Non, gis nga loolu de, loolu laa am. Yow xam nga bu baax li mu lay wax.
Baax na gaynde.
Bañ na.
Xam nga li mu lay wax bu baax.
Baax na laa la wax.
Niveau bi du benn.
Baax na.
Bu man ak yow rek, yow xam nga niveau bi du benn.
Billaay wallaay taalaay. dinañ jaxasoo.
Mais nag lii nii mënul ñaax.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que kii dafa fay xaalis. Il nous a payé des millions.
Waaw, dégg naa sa kase bi nga mujj a bëri.
Non, dégg bul ma catu, macha Allah. Yaa ngi dégg, dañu fay xaalis, dañ ñëw pour bëree. Yaa ngi comprendre? Suñu bés nag damay ñaan li laay war a suuli ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi, bu ñu yàq image yu làmb ji, buñ fi nekk di ñu gàkkal wala ñuy naan kii ni muy waxee wala kële. Li ñuy wax lépp pour jaay làmb ji la. Ñu àddina bi yëpp xamee ko noonu. Waaw, na wax lu ko neex, man ma wax lu ma neex, ngeen comprendre ko noonu, xam ne dañuy jaay suñu bés. Parce que dañu fay pour ñu jaay bés bi, te bés bi mooy dàq ci bés yëpp. Bu yaboo làmb waa làmb xamati problème juddooti na.
Leer.
Voilà. Garaawul. Borom xaalis du ragal pansement booy.
Non, loolu dañ koy gérer, loolu dara.
Doo dégg. Kii slogan bi ma ko génneel déggoo ko.
Balla ba moo ñëw.
Borom xaalis du ragal pansement.
Borom xaalis.
Du ragal pansement.
Ah léegi amatul doo xool.
Doo xool.
Yow da mel ni xooloo de.
Xippil say bët.
Yow xippi woo de Zarko. Zarko xippi woo de.
Jël nga ko.
Xippi woo ba jël avance bi yow.
Fils.
Lu leer laa la wax.
Bilaay a naatee bone.
Xippi woo ba jël avance bi.
Mbimi a naatee bone de.
Kena cumkan komala bo damonga.
Mbimami.
Roga anaye bo damonga.
A naatee Sa ganduɗo to natɗa.
Bo damonga. Wo. Waxey leya.
Wallahi al azim a
Zarko waxey leya. Waxey leya yaga woni waxey leya.
Waay Ibulaay waay.
Roga anaye bo damonga. Bo damonga.
Di nga champion de.
Xana baax.
Eh donc
Bilaay walaay damay champion wu ci kawam de kii.
Nga ni.
Man damay champion wu ci kawam kii.
Yow Sa wax loo de.
Bilaay walaay.
Kii da ngaa laaj, kii da ngaa laaj.
Kii lu mu dàq nii c'est normal. Parce que c'est son sang.
Waaw bu baax.
Mais c'est son sang. Deretam lay wax, bu ko waxul, bu waxuloon lii kon dañ ko fi xas. Nit ñun ñëpp ay sénégalais lañu, mais ku nekk da nga am sa ethnie.
Dëgg la.
Mais boo ko boo mënul wax nag yow li nga doon. Kooku yow yaa fay waaye di rek.
Dëgg la.
Mais ñun lu ñu doon dañ koy wax, yow on est fier d'être peul.
Moom aussi il est fier d'être séeréer. Mais c'est normal.
Babacar. Ibulaay, tëgg nga combat boo xamul yow. Waxuma ci préparation yi.